Siweul.net ci lëkkaloom ak Daam Jaane ak mboolem taalifkat yi ñoo leen di yëgal finaalub xel-xel yi di jongante taalif bu ànd ak génie en herbe. Ñu di ko amal aljuma le 17 septembre 2021 ca Touba, kër Serigne Touba ga ca Daarul Manaan, garage de Dakar bu njëkk ba, di ko tàmbalee 16 heures. Mu war a dox ci diggante ay kàngam yu mag, ay ndaanaan ci way: Sëriñ Modou Boy, Touba Tawféex, Sëriñ Abdul Ahad Lo, Touba Soura, Sëriñ Seex Mbàkke Wilaaya, Taïf, Sëriñ Góora Faal, Daaru Salaam, Sëriñ Aliyu Siñaan, Kawlax, Sëriñ Ahmadou Bamba Faal, Daarul Muxti. Kan mooy gàddu raayow ki gën a xereñ ci taalif ci diggante juróom benni kàngam yii? Le 17 septembre lay leer. Ñu darajaale ko nag Sëriñ Galas Kaltuum ak kan Seex Abdoulahi Diané, ci ndigalul ab xalifaam Sëriñ Badara Diané, ak kan Soxna Bali Mbàkke Muntaqa. Di ca fàttaliku ak a ñaanal Sëriñ Moodu Maamun Gajaga mu Tuubaa ca kanam. Aljuma le 17 septembre, dëppook juróom-ñeenti fan ci weeru safar, ca Tuubaa, kër Sëriñ Tuubaa ga ca Daarul Mannaan. Bu ko kenn wuute, dina doon en direct ci siiwal.net ak Siiwal TV.